Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, tey ñi nga am mbégte bëgg a waxtaane wàllu xëdd. Wàllu xëdd. Xëdd nag, boroom xam-xami xeet wi yépp d'accord nañ ci ne dañ ko sopp, dañ ko sopp. Nga xam ne daal képp ku ko def dina ci am tuyaaba, waaye nag ku ko bàyyi bàkkaar nekku ca. Def ga daal moo gën bàyyi ga. Am na ñoo xam ne nag dañ naan man de duma xëdd, wala man de taamuma xëdd. Waaye nag mbokk yi, xëdd lu jara taamu la. Même soo amul habitude di lekk sax, nga jël lu mel ne ki ndox wala nga jël lu mel ne ki tàndarma, yooyu yaakaar naa neex naa jàllale, donte sax fruit la. Tabaarakallaahu, xëdd lañ koy jàppe. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Yonente bi salaam nee na dee leen xëdd, ndax xëdd barke ngi ci, xëdd barke ngi ci. Loolu Buxaari soloo na ko ak Muslim. Jële nañ ci ku ñuy wax Miqdaad, di doom ci Maadi Yakrib, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: alaykum bi hada saxuur fa innahu algidaau almubaarak. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk ngeen fonk xëdd, ndax dund bu barkeel la. Maanaam ñamu xëdd daal ñam wu am barke la. Kooku Nasaayi soloo na ko. Barke bi nag mooy dana may kàttan ki fas yéene woor, dana ko may cawarte, waaye itam dana woyofal mettitu koor gi. Bu ko defee nag, xëdd mooy lan? Xëdd moom bariwaay beeg néewaay bi daanaka du konte. Moom daal na nga mos dara rek, donte tàndarma la, donte xaru tàndarma sax la, donte guuxu ndox la sax, dañ koy jàppee xëdd. Ndax jële nañ ci Abi Saïd Alxudari radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: assaxuuru barakatun fala tad'uuhu wala fala tada'uuhu walaw an yajra'a ahadukum jur'ata ma'in fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Rawahu Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñamu xëdd barke la. Lu am barke nag kenn waru koy bàyyi. Kon nag bu leen bàyyi mukk, bu leen ginnaawal mukk ñamu xëdd. Bu ngeen demee ba amuleen sax envie lekk, ngeen jël ndox, donte benn guux ngeen cay guux sax. Su boobaa dina leen may tuyaabay xëdd, dina leen may itam barke bi. Xëdd dafa am solo ba nga xam ne ñiy xëdd sax, malaaka yi dañ leen di ñaanal yërmande. Kon loo xam ne soo ko defee malaaka yi ñaanal la yërmande, loola itam lu am solo la. Mbokk yi, waxtu wan lañuy xëdd? Xëdd mën nañ koo def li commencé ci xaaju guddi gi, li commencé ci xaaju guddi gi jàpp maanaam ay 2 heures du matin jëm 3 heures du matin ba fajar di jot. Waaw, xëdd waxtoo mi ngi commencé ci diggu guddi gi ba fajar di jot. Mën nañ koo nattale ci ay 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin ba keroog fajar di jot. Jële nañ ci Zayd ibnu Thabit radiyallahu taala anhu, mu ne: tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam thumma qumna ila lsolaati fa qultu: kam kaana qadru ma baynahuma? Qaala: 50 aaya. Rawahu albuxaari wa Muslim. Jële nañ ci Zayd ibnu Thabit, mu ne am na benn bis ñu bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di xëdd. Bi ñu xëddee ba noppi, ñu daldi ànd ak moom dem di julli ji. Zayd ibnu Thabit nee na maa laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diggante fi ñuy bàyyee xëdd Ba fi ñuy jullee, temps bi nu mu war a toll? Mu ne ko day toll ci temps boo xam ne jàng fi 50 aaya xaj na fi. Kon diggante fi ñuy bàyyee xëdd ba fi ñuy jullee jullik suba day doon temps boo xam ne, day doon waxtu woo xam ne daal jàng fi 50 aaya dafay xaj. Léeg-léeg ñenn ñi di ko nattale ci ay 15 minutes wala lu ni toll. Jële nañ ci Amru bnu Maymun, mu ne kaana asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ajalu nnaasi iftaaran wa abta'uhum suxuura. Nee na xeetu Seyduna Muhammad wala saxaabay Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci liñ leen doon xàmmee mooy dañuy gaaw a dog. Maanaam bu jant bi sowee rek duñ ca teg dara, dañuy daal di dog, waaye dañuy yéex a xëdd. Kon buñ la waxee ne la waxtu xëdd mi ngi commencé ci diggu guddi gi, xaaju guddi gi, ay 2 heures du matin jëm fajar. Dëgg la, ku xëdd ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin am nga tuyaabay xëdd, am nga barke bi itam. Waaye itam nga xaar ba waxtu wu mujj moo gën, muy ci ceer bu mujj bi ci guddi gi, ndax foofu fi la barke bi di gën a yombe, fi la barke bi di gën a yombe. Comme daal ki xëdd 2 heures du matin am na tuyaaba, waaye ki xaar ba ay 4 heures du matin muy soog di xëdd, koo koy ëpp tuyaaba. Mbokk yi, kiy werante ndax fajar jot na wala déet, maanaam daal yow yeewu nga bëgg a xëdd, waaye xamoo heure bi fu mu toll, yoroo calendrier bi wane heure yi jàpp yeeg heure yi dog yi, yoroo montre, yoroo lenn lu lay xamal heure bi, xamoo nag fajar jot na wala fajar jotul, heure jàpp jot na wala jotul. Su boobaa am na ci boroomi xam-xam yi ñoo xam ne dañ ne islaam may na ko mu lekk wala mu naan li feeg mi ngi am sikki sàkka, li feeg mi ngi am werante ci ne fajar jot na am jotut. Waaye su ko leeree ne fajar jot na nag, su boobaa daganul mu lekk, daganul mu naan, na jàpp. Ñoom nag ñu ngi ko teg ci aaya bi: wakulu washrabu xatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Waaw, mu ne daal li feeg daal yéen a ngi sikki sàkka fajar jot na wala jotut, amuleen benn màndarga, moo xam ci montre la, moo xam ci melokaanu asamaan yi ngeen di tegtaloo, amuleen benn màndarga bu leen di wan ne fajar jot na, su boobaa sañ ngeen a lekk, sañ ngeen a naan. Waaye nag bokkut ak li ñenn ci waa ngiru imaam Malik di àtte. Boo xoolee ci téere yu baree bari ci ñiy jàngale ci ngiru imaam Malik, ñoom dañ ne li feeg yaa ngi sikki sàkk ba xam fajar jot na wala jotut, nga xam ne yow amoo lu la leer ne fajar jot na wala jotul, su booba daal li gën mooy nga bàyyi. Waaw, ñoom loolu la ñu wax, dañ ne sooy werante fajar jot na wala jotul, bul lekk, bul naan, jàppal rek nga continuer sa koor. Waaye ñee nga xam ne nag ñoom ñoo ne booy sikki sàkka fajar jot naam jotut, mën ngaa lekk, ñoom ñu ngi ko teg ci wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswad. Tegaat ko itam ci benn waay bu ñëwoon ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Bi mu ñëwee ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne ko: inni atasaxaru fa ida shakaktu amsaktu. Qaala Ibnu Abbas: kul ma shakakta xatta la tashukka. Waa ji dafa ñëw ci Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne ko: man de su xëdd jotee wala su ma yeewoo fajar ba commencé xëdd, bu may sikki sàkka di werante ndax fajar jot naam jotul rek, damay bàyyi. Ibnu Abbas ne ko: ëpp naa def. Mu ne ko: saa yoo tollee ci sikki sàkka dong, li feeg daal yow fajar jot naam jotul, sikki sàkka, werante, xel ñaar rek nga ci am, man ngaa lekk. Kon fi ñu lay teree lekk mooy soo demee ba am lu la wóor ne fajar jot na. Ku mel ne Abu Daawud itam nee na, Abu Abdullah nee na: ida shakka fi lfajri yakulu xatta yastayqina tuluucahu. Abu Abdullah nee na buy sikki sàkka di werante fajar jot naam jotul, nee na moom day lekk. Kañ lay bàyyi lekk? Mooy su demee ba am lu ko wóor ne fajar jot na. Waaw, saa yu demee ba am lu ko wóor ne fajar jot na daal, ci lay bàyyi lekk. Kon atte bii nag ci la ku mel ni Ibnu Abbas sukkandiku, ak Ato, ak Awzaa'i, ak Ahmad. Ku mel ni Imaam Nawawi nee na mboolem ñi bokk ci ngirum Shafii yi, ñoom nee nañ dagan na nit ki li feeg mi ngi sikki sàkka fajar jot naam jotul, dagan na mu lekk. Kon mbokk yi, loolu daal mooy yi ñu amoon ci lu ñuy indi ci wàllu xëdd. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.